Xam nga, muy waxtaan ci voyage bi bu jógee Sénégal ba bi muy dem Gabon, ni mu nekkee Gabon, ma koy tooñ. Xam nga, dama ko daan tooñ tout le temps, dama ko daan tooñ, di ko tooñ. Mu leer na ni kii, on dirait que mi ngi tàggatoo daal. Xam nga, léeg-léeg nit ki dina toll ci, xam lañ naan nit ki buy génn àdduna 40 jours avant mi ngi tàggatoo. 40 jours avant peut-être ñun ñoo dul xam, mais bu génnee àdduna dinañ xam. Mu ñëwaat ci émission bi mu doon def le 1er juin. Boo ko dégluwoo, émission boobu mi ngi ubbee lu bees neex ba mu des bàmmeel. Jeudi 1er juin, loolu la ubbee émission, mooy première émission bi mu reprendre, lu bees neex ba mu des bàmmeel, loolu la ubbee émission. Émission bi boo ko seetaanee, presque tudd na ci ñëpp, tudd na waa kër gi yëpp benn par benn, di tudd benn par benn, kenn ku nekk di seede. Kon ñun ñu ngi doog a xam ne Daba mi ngi woon ci dernier jour am. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Sénégal nag, il faut ñu bàyyi xel tamit ne bu ñu nee nit nitay garabam, man fi ma koy gëmee mooy fi nit génnee àdduna ba ñu teg ko ci jaat. Loolu mooy nit nitay garabam, parce que ki ñu tënk ay loxoom, tënki tànkam, fatti noppam, fatti bakkanam, ŋaawu gémmiñam, kooku xam mënalatul boppam dara. Léegi nag foofu nag mooy nit nitay garabam, mooy kenn ku ci nekk ci ñun na fas ñaanal ko. Ñaan gi du ay wax rek wax rek, nañ ko ñaanal, defal ko Fatiha, defal ko salaatu ala nabi, defal ko fukki lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi. Kenn ku ci nekk ñaan bu paree def ko addiya Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéene ko yool bi mu jot ko, parce que loolu rek muy ndimbal bi fi mu toll nii, amul leneen. Nga joxe milliard, joxe ay nag, joxe suukar, joxe diwlin, yooyu yëpp baax na, mais li koy fekk ci bàmmeelam dëgg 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 mooy ay ñaan. Nañ ko ko dimbalee, ñaanal ko mu fekk ko ci bàmmeelam, su ko defee mu gën a mën a tàlli ci bàmmeelam, ndax li ko ndeyam seedeel nii ay ak ay waajuram seedeel ko ko rek doy na sëkk. Waaye yowmal xiyam dara doyu fa, dara doyu fa. Tey boo fa eggee ba ñu ubbi la aljanaat, da nga naan Yàlla ndax doo maye 30 minutes ma dellu jaamuwaat di kat yooyu yëpp pour am ay ndollant. Kon nit ñi tey garabam boobu nañ ko ñaanal ñun ñëpp. Xam naa Oustaz Mohamed Mbaye Jamil yegg si na léegi, délégation des médias ñëpp ngi fi, Fofana ngi fi, Birahim Touré ngi fi, Yacine mu ngi fi, Mambay mu ngi fi, Ibou Ndim moom moo fi jiitu ñëpp depuis si suba ba léegi mu ngi fi. Man sax moom moo ko yëgal démb. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil a ngi fi, ñëpp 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 ngi fi. Tey jii yéene bi ñu amoon mooy ànd ak moom Touba, mais dañoo yéex a ñëw, corps bi départ. Tey jii des médias am na benn bus boo xam ni dem na, voilà, am nañ benn bus boo xam ni moom bi mu yëgee ni corps bi dem na, continuer na, mooy délégation bi ànd ak corps bi pour denc ko Touba. Ñoom dem nañu, ñi ñëw ñëw nañu, ñi am yéene ñëw it xam naa dinañ ñëw. Ñoom Alima yëpp, Alima moom laa bàyyi ci rajo bi pour mu def 10 heures 14 heures pour ñu rendre ko hommage. Gis ngeen boobu ba léegi auditeurs yaa ngi woote de gauche ak droite, xarit ak am di jàmm yi ñu ngi woote de gauche ak droite. Ñun daal ñu ngi leen koy jaalewaat, di leen wax ni suñu ànd ak Daba yam na fii, waaye suñu ànd ak njabootam du fi am. Bañ leen di jiitu ji mbaa ñu jiituñu rek, incha allahu taala. Ngeen baalu ñàq bu ñu waxee lopp. Salaamaaleykum.
Xam ngeen loolu ah.
4 milliards xam nga 200 millions lañ jël.
Non, ñoom jëndoon nañu ay am na koo xam ne sama
Ak local bees.
Dañoo war local bees.
Après yéen ñi laay jël.
Ok, yi moo tax nga tuuti.
Ah non la.
Moo nekk ndox bi juróom ndox mi kenn ko joxoon sànni.
Mais li ma naan moo bàyyi.
Kii terrain bi des fois man café bi ah. Xanaa ku Yàlla naan café bëgguma des café nag quoi. Café
Man café ak ndox rek dëgg Yàlla mën na ci
Gerte saa bu bëgg gerte.
Gerte nag vraiment complète nga boo ko lekkee tuuti sa biir fees.
Ba naan ndox bu fees.
Mais 3 ans.
Gerte suukar moo
Non.
Instant mi ngi toll ñaata minute?
Waaw.
Ama ñaata?
Baye Fall, maa ngi yeewee ko waay. Dégg ngeen.
Jaajëf, waaw.
Da leen jox kii addee Maam Cheikh Anta Gawane. Jëmm ji toog.
Poche yi daa fees dell jamono ji.
Comme boo ko dem banque ci
Bari na bari.
La bari. Kii ne benn
Xam nga ñun dañuy yëngu ci.
Heure bu ne mi ngi naan yaama yaama yaama, yaayam ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay, waaye toujours bu jot moom may woo. Tey ji lañu waroon tuuru tuuru ba sa coxo, toujours man maay togg, mu rey li muy rey nag jeeg yépp. Daba Boy ku ma bëgg la, waaye yal na ko Yàlla yóbbu àjjana. Daba Boy ku baax la. Daba Boy heure bu ne mi ngi naan yaama, heure bu ne mi ngi naan yaama, bëgg ma ba bëgg a dee. Lu mu xew la man lay njëkk a woo, ku baax la. Fa mu fi mu jóge fi mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge nii, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana. Xol bu rafet na, Daba Boy baax na, Daba Boy mën na dimbale ñépp lay dimbale, yal na ko Yàlla wallu fa mu tëdd.
Yal na ko Yàlla fay fu mu tëdd. Daba Boy ku baax la, ñun ñoo ñàkk. Ndax heure bu ne mi ngi may woo, buy dem géej mi ngi may woo, fu mu jëm mi ngi may woo. Man maa fay jiitu, lu ne ma def, lu ne ma jëndal ko, demal jënd lii, demal jënd lii, demal jënd lii. Daba Boy, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana, yal na ko yóbbu àjjana. Ku baax la, ñëpp kontaan si moom, kenn merul si moom, ñëpp kontaan si Daba Boy. Loolu rek laa amoon lu ma si wax.